Waa, danga maa laaj ci crise sanitaire bi nga xam ne si moo ñu yóbbu ba ci crise économique bi au Sénégal ak diaspora bi, ba ci conséquences yi mu def ak li fi xew bërki démb bu ñu gis ko. Mën nañ ci wax parce que crise sanitaire bi ñu def ñu yóbbu ci une crise économique boo xam ne si doy na waar, doy na waar. Boo seetloo Sénégal, population bi ñu am ñun population jeune la, ndax jeunesse bi mi ngi compter 70 % de la population. Kon xam nga loolu moom mënoo ne population bi, mënoo wax ne population bi moom du population jeune. Population bi, c'est une population très jeune. Te jeunesse boobu, boo seetloo, ñu ci bari dañuy taaba taaba, ñu ci bari secteur informel ci la ñuy yëngatu. Nga xam ne dañuy ambulant, ñii marchand ambulant lañ, ñii dañuy journalier, ñii dañuy xëy di lijjanti. Covid bi nag dikk daal di indi couvre-feu, ñu ne leen 9h da ngeen di toog seen kër. Ci ñoo xam ne si tey ji li ñuy lekk suba, tey ji ci veille bi lañ koy lijjanti. Xam nga loolu léegi day metti. Bu dee ci xale boo xam ne si da ngay lijjanti pour jàppale sa famille, mbaa muy borom kër boo xam ne si da nga yore njaboot, day metti. Léegi secteur économique bi dafa bloqué wu, secteur touristique bi bloqué wu, parce que boo dee xool voyager mënatu la am, amatul touriste yoo xam ne si ñi ngi dem di dikk. Kon secteur boobu moom it bloqué wu na. Kon xam nga crise bi day xaw, day gën a metti. Boo ko dee seet ba ci fii nu nekk Europe gi sax, daf ñu laal trop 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 trop, parce que fii immigré yi fi nekk tuuti ñoo ciy liggéey ci ay usine, te ñu ci bari dañ leen a wàññi. Ñii ci des dañuy lijjanti ci marché yi la ñu nekk, ñii ci fête yi. Fête mënatu la am, marché mënatu la am, parce que confinement moo am. Même bu dul confinement bi tey dañuy bañ rassemblement, ba tax na mënatunoo organiser benn fête, kon yëngatu mënatu la am. Te ñooñu au moins liñ doon lijjanti ak di ko taaba taaba ñoo doon dimbali ña ca Sénégal. Kon ñii buñ ko yëgee rek, Sénégal day gën a metti ci ñoom. Ba ci xale yi nga xam si tey jii dañuy bëgg a renouveler sax seen i ay këyit, muy seen permis de séjour, dañuy am problème, parce que bu dee par exemple da nga am contrat wu 2 mois mbaa contrat wu 3 mois ci liggéey, nga ne xaaral kat contrat bi xëy na tey bu jeexee dinañ ma ko mën a renouveler contrat bu gudd boo xam ne dinaa ci mën a renouveler sama ay documents, nga dem ñu ne la mënatuñ ko renouveler parce que ñun it dañoo nekk ci crise. Xam nga loolu day ça pose problème. Kon nga xam ne daal crise économique bi daal metti na torop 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 torop. Ba ci boo xoolee lii fi xew barki démb, xale yi bu ñu dawee di uti ji ci palaasu lekkukaay rek la ñuy wuti. Sénégal xale yi ñoo sonn, dañu xiif, problème bi dafa metti torop. Ñoom ñëpp secteur lekk, palaasu lekkukaay la ñuy daw di uti ji. Man daal ni ma ko gisee daal, sama jàngat mooy dañu ñaan Yàlla suñu borom daal mu génne ñu ci crise sanitaire bi ba nu mën a delluwaat ci jàmm, nit ñi delluwaat seen ay activité. Bu ko defee suñu économie gën a mën a suqalikuwaat, kenn ku ne nekkaat ci sa la nga nekkoon di ca yëngatu, ba suñu borom mën a delluwaat suñu réew mi daal ci stabilité. Loolu daal la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla def, ndax xam naa moom moo gën. Te xale yi tamit il faut que ñu gestu leen, il faut que ñu jàppale leen, parce que c'est important, ndax ñoom ñooy suñu avenir u ëllëg.